Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles
Je veux te dire quoi, boo xoolee rek constat. Loolu ngay seetlu. Léegi nag CNG bu woowee promoteur yi toog, ñu toog. Ñu ne ah, lii ak lii ak lii lañ constaté, léegi nan lañ lan xalaat ngeen ci am? Promoteurs yi, ñu mag ñeeg ñu ndaw, ñëpp toog, ku nekk joxe xalaatam. Xëy na ay mesures bu ñu ko jëlee teg. Xëy na dina wàññi loolu.
Xëy na
Mais buñ ko deful, day rey làmb rek.
Day gën a continuer.
Day rey làmb rek.
Te loolu bokkul ci li avancé làmb.
Laa la wax. Non. Cas de force majeure mun naa man journée ba le passé am na benn boy boo xam ne waajuram moo wàññeeku. Kooku cas de force majeure la.
Waaw, loolu mënut a ñàkk.
Ñu génn ko si combat bi, dugaat na si journée bi. Xam nga li ma wax. Loolu cas de force majeure lu ñun ñëpp ay nit lañ, dina am ku ne dina am loolu daal ci àdduna. Mais yii nii, ñoom ñoo ko tey.
Ay tapale la.
Ay tappale.
Paco, am na solo, dégg nga ne loolu ay tapale la. Mais tamit bëgg nañ xam maanaam dégg nañ sax su ma juum la CNG ñu ne dañu war a yokk li nga xam te ne bi mooy saison bi.
Waaw.
Pour yeneen combat yi nga xam te ne bi gars yi ñu ngi koy waaj pour mu mën a nekk. Loolu noo ko gisee yow?
Mais loolu ànduma si. Saison bi dafa am calendrier régalien. Calendrier bi 1er octobre. 31 juillet.
31 juillet.
Est-ce que dara xew na fi ren? Waxal daaw jéeg ak daaw ay Covid lañ doon wax. Dagg nañ ko fii, yokk nañ ko fii.
Covid bi jeex
Nañ lii nañ leen ren wax ma depuis octobre ba tey ndax am na lu fi xew?
Man xew-xew moo empêché saison bi.
Bu empêché ñu bëri. Chaque samedi, chaque dimanche, chaque mercredi. Est-ce que am na fi?
Ndeysaan.
Xam nga amu fi. Kon lu ñu yokki saison. Lu waay bëgg a def xaj na ci biir saison bii.
Mais est-ce que nekkul ni journée yi ñoo bëri, samedi yi jeex, liggéey di jeex?
Waaye ban journée doo ma dimbali. Ban mois lañ nekk?
Yaa ngi ci mois de mars.
Kañ la saison tëj?
31 juillet la war a tëj.
Waaw, ñaata weer a ci des? Du 4 weer?
Waaw, 4 weer.
Waaw, léegi fii Ma ne koor gi koor la, koor dañ ci daan bëri.
Mais koor gi ñëw na. Waaw, mais est-ce que promoteur Père Diack dina jël ay millions?
Man déglu rek, Déglu ma wax la, dama lay expliquer rek.
Waaw, ñëwal.
Koor gi dañ ci daan bëri, man seetaan naa bëri koor ba tey. Fii Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Alors dem nañ ba situation ba àdduna ba nit ñi comme ça promoteurs yi bàyyi tëggatuñ koor. Donc mais amul benn texte bu teree nit ñi ñu tëgg koor.
Ci koor gi.
Donc ñun ñoo perte suñu un mois bu ñu ci tëggul. Man bu ma neexoon bu ma tëggoon bëggoon tëgg ci koor gi, su ma demandé dimanche ñu jox ma ko, kenn laalul dimanche yooyu, quatre dimanche yëpp.
Ñu jox la ko.
Waaw. Mais su fekkee man bugguma, dama ne ah, koor la, man damay woor. Wóoluwuma sama investissement lay protéger.
Waaw, ngay protéger.
Kenn terewu ma ko. Donc ñun ñoo perte un mois.
Yow ma.
Comme ça. Ci calendrier mu des 3 weer. Léegi 3 weer yooyu, est-ce que combat yëpp xaju si? Waxal.
Waaw, doy na waar de.
Waaw, ñu yeewu mois de mars nga naan damay yokk août. Loolu est-ce que xel mun na ko nangu?
Kon loolu nangu woo ci yow.
Nanguwuma ko, warul am. Pour quelque raison que ce soit nag, ak combat bu munti doon, warul am.
Mais maanaam foo teg ni warta am, pourquoi pas?
Parce que waruñu ko yokk, yokk jaaduwul. Booy yokk day fekk nga wékku fi ngay yokk dara. Da nga naan par exemple lii moo xew.
Li moo tax il faut
Moo ma empêché ma tëgg lii, donc sama calendrier manqué na. Naa si yokk temps pour rattraper ko. Mais toog rek damay yokk un mois. Parce que am naa benn combat bu ñu ma wax dama naa ko fa dugal wala ñaari combat, loolu may waxu lan. Te dañu xaaja egg foofu. Xaaju ñu fa egg. Combat boobu ñu dugal wala ñaari combat yi ñu dugal xaj na ci biir saison bi laa wax.
Xëy na saison bi.
Début juillet ngi fi, bu la neex ñu jël juillet bi tëgg ko fa. Wala juin wala leneen.
Kon CNG war na xalaat texte boobu.
Man ñaati yoon laa fi tëgg lambu simple, nit di tëgg grand combat.
Te lijjanti woo loolu.
Dama leen lijjanti. Dañuy jël seen grand combat dem arène ba ma tëgg fii Iba Mar Diop sama simple teg.
Mu fees dell.
Du jeex, du jeex, toujours sax ma def ko. Mais le problème, bés bu nekk ak lu si Yàlla di def. Ku nekk ak lu Yàlla di may. Buñ la bàyyoon yow kenn ngay tëgg fii tamit te waroo ci am dara, doo ci am dërëm.
Dëgg la bilaay.
Da ngay gëm Yàlla, gëm ne Yàlla mooy dogal, mooy maye. Du parce que tànn naa tel jour damay am dara, non, c'est Dieu qui décide. Yokkum saison, y a pas de raison, c'est erroné, amul, jaaduwul, fu ma taxaw naa ko wax. Normalul, amul lu tax ñu war a yokk saison.
Mais tamit est-ce que tamit jaaduwul CNG woo yéen ñi nga xam te ne yéen ay investir xaalis comme yéen promoteurs yi wala composant de la lutte, waxtaan ak yéen ci yu mel noonu? Yokku saison.
Loolu amul luñ ciy waxtaan, calendrier bi. Octobre la commencé, jeex juillet, jeex na, c'est fini, amul lu ko contretemps, jeex na, 31 juillet jeex na, ñëpp ñii dem béyi tool ba ngeen defe ne làmb rek fi am.
Waaw, déedéet, làmb moom. Làmb Mënut a occupé.
Li ëpp ci mbër yi dañuy béy. Mois d'août nga téye leen fii naa ñu naan dañuy bëri, xaw ma la, bàyyi tool yi béyuñu ko, du ñu am lu ñu dunde, fu ñu jëm?
Ndeysaan.
2 mois la saison bi di tëj. Septembre, août, juillet, août lay tëj ak septembre.
Septembre.
2 weer lay tëj. Octobre ñu ne ubbi nañ.
Ñuy xoolante, kenn du tëgg làmb.
Waaw, novembre ñu jël date yi.
Novembre ñu commencé ay simple simple tuuti ak tuuti. Décembre la ñuy en fait dañuy commencé frappe yi. Alors où est le problème? Où est le problème? 31 juillet jeex na, sa combat xaju fa, nga dem jël ko octobre, novembre. Tëgg ko fa. Boo ko programmé tel. Mbër bi xam, équipement am xam, ah, xajul ci saison bi, mais balaa année bi di jeex nañ ko tëgg, dañ ko jël première date décembre. Wala deuxième date, non. Où est le problème? Dañuy ñaan Yàlla fekke.
Fekk ak tal.
Mais nga naan nañ yokk sa xëcc saison bi août, nga xëcc saison bi ci biir nawet bi. Attends.
Day am lu muy ndur daal.
Ak toutes les conséquences.
Day am lu muy ndur de.
Te amul justification bu ko war a andi laa wax. Lu nekk ngi ci biir nag.
Lu nekk ci biir.
Ci ay yokk beeg politiciens yeeg jàppal bàyyi la dugal fi gën a, mais bon, je rentre pas dans les détails.
Kon yow kon Yow maanaam boo déggee yokk bi ñu yokk, ñàkkul ne dafa am lu ci nekk ci suuf lu kenn du wax.
Ñoo Lu nekk ngi ci biir laa wax, voilà yem. Li ma mën di wax daal, loolu laa mën a wax. Dama ne daal Y a pas de justification bu war a andi bu ñu war a tax ne ñu ne dañuy yokk saison.
Fa nga mën a yem.
Surtout au mois de mars bi ñu ne ngay wax ay dama yokk août. Yow dañu xam sax dañuy fekki août.
Déedéet.
Yow maanaam dama yokk août.
Xamuñu ko de.
CNG ñu teg leen fi pour un an, du ñu liggéey liggéey bu propre. Lu ñuy yokk ay lu ñuy përëx përëx bay daw bay daanu. Damay yokk août. Te yow yaa ngi mois de mars.
Mars.
Musoo dégg ñu ne la yokk nañ saison te egguñu juillet. Su dee yokk day am. Ca temps Alioune Sarr laay wax de.
Ba léegi.
Boo fi kenn heure bi da nga fi taxaw di wax yokku saison.
Ndeysaan.
Da ngay liggéey ba fin ba. Ñuy ñaan Alioune Sarr, ah, dañu mayaat semaine ak.
Une semaine.
Du ñu léeg ne nekk jàppal bàyyil.
Waaw.
Fin ba laa wax de. Mais mois de mars nga naan dañuy yokk août.
Léegi li ma bëgg a laaj.
Loolu mooy nañ ko continuer rek.
Nañ ko continuer mu wañ a tëj. Li ma bëgg a laaj te bañ avant ñuy tàggatoo, naka nga gisee régime bi fi nekk par rapport ak régime Alioune Sarr?
Mooy lan? Non, man du ma justifier ay régime ak ay affaires yooyu. Dañ leen fi teg rek. Alioune Sarr dañ ko fi tegoon.
Non,
La mu waroon liggéey, liggéey na ko. Ñii dañ leen fi teg, am lu ñu leen sant, ñu ngi si. Voilà.
Ndax
Mais dafa am yu ñu war a corriger.
Ñoom li ñu leen sant, ndax mate nañ ko, ñu ngi koy doxal wala?
Laaj leen ko ñoom.
Non, yow mi promoteur day gis tamit père war nga xam.
Non, non, Man du ma dugg si yooyu détail. Man du ma, man géré wu ma CNG. Nekkuma fa, xaw ma lu fa am. Man xam nga lu ma fa am. Dem duñ ma fa sax gis, dem fa ut fa sama date laay def.
Génnaat.
Dem sama yoon. Man mën naa toog 3 weer doo ma fa seen. Bu may régulariser sax du ma fa jaar. Am na ñu ma koy defal.
Ñoo la koy door.
Donc dama du ma dugg ci seen ay gestion. Sama yoon nekkul ci loolu. Nit ku ne day topp li ko war.
Li ko ñor quoi.
Voilà.
Léegi làmb, noo gisee làmb ni muy doxee en tant que promoteur?
Nit ñaa ngi tëgg. Bu fekkee chaque dimanche nit ñaa ngi bëre kay, làmb ngi dox. Loo bëggati?
Làmb ngi dox.
Ah, mu ngi dox kay. Ndax mbër yaa ngi bëre. Promoteur yaa ngi daanu di dee di tëggaat. Di continuer tëggaat. Bàyyiwuñu.
Ndeysaan.
Chaque dimanche ñu ngi tëgg, chaque samedi ñu ngi tëgg, àll bi yëpp ñu ngi tëgg ay simple. Nga naan làmb doxul? Làmb ngi dox kay. Mu ngi dox bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon mbégte ah.
Non, sant Yàlla. Mu ngi dox bu baax, mbër yaa ngi si gis seen bopp. Manager yaa ngi si gis seen bopp. CNG ngi si gis boppam. Promoteur nag gisuñu dara.
Gisuñu dara.
Dañuy Dañuy daanu rek.
Ñu ngi bëgg a dee ah. Sax moo leen fa bàyyi.
Ah, ñu ngi fa de. En tout cas man de ci ñi daanu laa bokk.
Ah, ci nga bokk.
Waaw.
Ah, mais gars yi dinañ nag père moom bu ñëwee Iba Mar Diop wala Adrien Senghor wala dem wala fële nu mu tuddati arène nationale.
International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger.
Sénégal.
Ah, sant rek. Di leen ñaanal Yàlla. Ngeen gën a avancer rek.
Ndeysaan, amiin.
Ba ubbi seen ay pay-per-view comme ni ko gars yi di waxee ak yeneen ak ñoom seen.
Waaw, PPV Waaw, amiin.
Xaalis bi bëri. Waaw, ba oto yi ñëw ak muy saawaan di baawaan comme ni ko gars yi di waxee.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal ndam.
Amiin, incha Allah.
Defal leen réussite ci seen liggéey.
Jërëjëf.
Waaw, il faut persévérer, àdduna noonu la. Man maa jëkk a décorer fii ñu nekk ci ay site. Waaw.
Yaa njëkk a def loolu.
Man maa ko jëkk a def, muy Babacar ak Lamine.
Babacar ak Lamine, waaw.
Man maa leen jëkk a tax ci diggu Iba Mar Diop. Bi ñuy Décorer leen, les gens n'avaient pas compris.
Décorer leen. Ndeysaan, moo tax boobu ba léegi macha Allah mi ngi law.
Ani site yi tey?
Waaw, macha Allah.
Voilà, parce que man Américain la, Amérique laa.
Site yi bari na. Waaw, yow
Ñoom bi ñuy ñëw, man xam naa fi ñu jëmoon.
Xam nga fi ñu jëmoon.
Gis nga tey, donc lu ma leen ñaanal loolu laa leen di ñaanal.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla yokk leen yéen tamit rapidement.
Amiin, incha Allah.
Voilà, yokk affaire yi mu gën a baax daal.
Jërëjëf.
Voilà, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, incha Allah.
Seulement nag dañ nekk ci réew moo xam ne moom mooy loolu quoi.
Ndeysaan.
Voilà, entreprise la ñu jàppalewul comme il faut.
Dëgg la.
Entreprise lañ jàppalewul comme il faut. Bu ñu jàppale woon entreprise, maanaam ñi nga xale yi entreprendre di góorgóorlu, li ñu leen war a jàppale leen jàppale.
Il faut. Moo des, ndeysaan.
Loolu moo ñu tardel.
Ndeysaan.
Waaw, ressource humaine, nit ki ñu war a jàppale pour mu yóbbaale lu bari.
Yóbbaale lu bari.
Moom lañ jàppalewul.
Ndeysaan.
Di sànni xaalis bi ci kenn xamul.
Waaw, ci ñàkk fulla ak fayda.
Yu amul njariñ.
Te ñiy daj coono mënuñu ko gis.
Non, amul benn njariñ. Sànni xaalis fii gauche droite, ay centaine de milliards, ay yu kenn xamul. Alors que nit moo ëpp solo li ngay investir.
Dëgg la.
Boo tabaxee immeuble, immeuble xeer la ak béton ak weñ.
Kese.
Nit ki moom moo am valeur.
Waaw.
Immeuble boobu def na fa taaj toog rek.
Toog di xaar.
Mais nit ki nga jàppale, mu soxla par exemple benn 1 million, nga yombalal ko ko. Mu dem ñafe ñëwaat andi benn 1 million 100. Demaat keneen ñëw soxla 10 millions, nga yombalal ko ko. Loolu mooy doxal nit réew. Loolu bu amoon, Sénégal kenn du fi jóge.
Kenn du ko waxati.
Kenn du fi jóge. Ndax Sénégal dëkk bi, Sénégalais dañu fier bëgg seen dëkk.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais on n'est pas aidé par ñi nga xam ne ñoo ñu war a jàppale. Wala comprendre ñu yoon bi daal.
Xamuñu fi ñu war a jaar.
Beneen yoon lañ jël. Loolu ko yoon bi nit yi la.
Nit ñi la, ndeysaan.
Nit yi kese la.
Dégg naa dëgg de.
Non, bul sonn. Man tey su ma nekkoon président place su Macky Sall, heure bi Sénégal du am chômeur.
Du am chômeur.
Billahi wallahi tallahi, au bout de 10 ans Sénégal du am chômeur. Xanaa ko bëggul liggéey. Am na yoo xam ne bëgguñu liggéey moom, duñu liggéey.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Mais dinaa jël fonds wu 1000 milliards, teg ko ci benn compte, ubbi banque, jox ko ñu ko mën gérer. Ne leen Sénégalais bëgg liggéey ñooy jël xaalis liggéey. Zéro, amul intérêt. Loolu laa naroon def. Fu nit ñi jëm?
Dara, toog gëm sa réew.
Dañuy liggéey nga naan gëm sa réew. Boo yaa ngi ñafe ci tali bi, yoruñu dërëm. Nga ne leen xaalis a ngi nii, kaa leen liggéey. Ku ne day débrouiller dem defi li mu xam.
Def li mu xam.
Du état mooy liggéey réew. État day teg condition yu tax réew dem. Nit yi, entreprise, yow, man, keneen keneen, ñun ñooy liggéey réew. Parce que ñun ñooy créer plus-value, ñun ñooy andi. Mais boo amul moyen boo créer loolu, foo jëm?
Déedéet, doo pousse, doo paas.
Voilà.
Ndeysaan, kontaan naa ci yow.
Waaw.
Jaajëf Paco. Am nañ mbégte kontaan bu baax a baax. Tey nag ki ñu janaloon mooy suñu nijaay di Jax Production, nekk ci làmb ji, macha Allah, di ci liggéey lu am solo. Nee naa la saa bu ñëwee rek, bu indee journée wala mu teg tournoi, amateur yi ak képp ku dund làmb rek di nga am mbégte kontaan ci li mu def. Nee naa la tamit moom mooy tuuti wax jëf lu bari. Chaque jour rek mu ngi ci li ko war, di ci boole, di ci def liggéeyam te du ko boole ak benn wax. Kon nag dañuy am mbégte kontaan, di ko ñaanal lépp lu mu sumb ci làmb rek wala ci carrière am rek, Yàlla na ko suñu borom mottali te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko képp ku noonu bi rek mi ngi ci nitam, mi ngi ci wetam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax Lutte Sénégal TV nii la. Fu làmb nekk wala fu programme lekk làmb nekk rek, wala ko nitu làmb fu mu mënti nekk rek, dañ koy fekk fa, dégg ko suñu micro, waxtaan ak ñoom. Di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
Amiin.
Merci Paco, jaajëf, mbégte.
Ma Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Xaadimu Rasuul, le choix de.